La maasa mas la am te du am, moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yi nu gis. Sëriñ bi kenn la maasa mas la am te du am, moo jiitu sang ya dee faa dégg ak yi nu gis. Mboolem sëriñ bu ko def maasit na sàkk ku mel ni Ibra Faal ak i Seex ak Ibra Faati nu gis. Sëriñ si yéen a ngi nii tee ngeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def, jébbal ko seeni kurus. Day yokku diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, di fekk lor ak tar tar ak kër kër. Ku weddi na mos, ku mos moseeti ko ngir suukar la waaju ko mos moseeti faw mosal, bul faale yow ko la xas. Ko fas ne Bamba sama sumbaaye dëgg, jógal ànd ak sa jëmmu te dem lambar na del sinu gis. Sëriñ ba jar xëy ni mes jóg duggal di wéy di laaja kay wut ba am 100 at mi ngi nii. Njariñ la jar laxasuy raflee ka xiifa kamar ngir bëgg koo am ba dee faf jot la it mi ngi nii. Noo boole nag bii sëriñ ak lii njariñ ci lu bir te kenn réeru ci ay bokkam lu màgg ngi nii. Sëriñ bi nun yaanu rokkas, yaanu roofatu yiw, yaa teenu af, yaanu tee xëy daanu, yaa gën a baax. Doo fecci wëllëre, doo bës kenn, doo dige wor. Ku dul yow ak man a yam, yow rekk rekk a fi baax. Ku dul yow ak man a yam day gindi def lu rafet, delloo te ci bon bonam, yow rekk a way ci lu baax. Koo xas ni cas jëme kaw, kaw rekk lay xala jëm, du daanu mukkati. Jaajëf, sant naa la bu baax.